Daaw nag waxoon na ne daal dañ def seen kéemtalaay kàttan ba ñu daal di jàngale li nga xam ne rek moo di boobu événement ci école. Yeneen it mooy lépp loo xam ne dañ ko tronqué woon, dañ def seen kéemtalaay kàttan ba lépp leer. D'abord, ndax nga gisee taxawaay suñu autorité justement ci par rapport ak Thiaroye 44?
Waaw, mais taxawaay bu am solo, parce que tamit nit ki moom, sa histoire boo dee xaar ku la ko bindal, nam ko neexee la koy binde, moom la lay taxaw. Taxawaay biñ ci taxawoon, fuyee bàmmeel yi ba gën a xam lu xew, loolu dafay gën a am solo. Waaye di wax rek ne ñooñu la ñu defoon mi ngi ci 80 at ak nangam. Seen jëfi démb mooy liñ naan sa jëfi tey mooy sa jëwu ëllëg. Seen jëfi démb mooy seen jëwu tey. Rafet na, macha Allah, ñu ngi koy wax parce que ay nit yu doon défendre seen réew la, parce que jamono boobu France moo leen yilifoon nim réew, ñu dem xeex ngir libérer la France. Gis nga liñ leen faye, wor leen, baatu fecci kóllëre, gis nga ko. Ñi ngi fi toog 80 at après ñu koy wax. Mooy li ma waxoon président Diomaye rek, loolu rek na ci jël bind. Waaw, rafetal passaasam, parce que ñooñu ñu amoon doole lañ, yoroon seen réew ba mën a ñëw woo seen ay nit ñoo xam ne jàpp nañ ne ñoo leen yilif, def loo leen. Tey jëf jooju ñu leen defoon, lam doon ñaaw ñaaw ñaaw, tey ñoo ci ñaaw. Tey seeni sët bëgguñ koo dégg. Ñaata yoon lañ ñu nëbb loolu? Est-ce que xam nañu sax ndax foofu fañ ñuy wax ne fa lañ nekk, fa lañ yëpp? Pendant ay ati ati at ñu ngi ci ay kàcc yoo xam ne ñu ngi ñu ko tegal, yoo xam ne nii parce que dañoo bëgg a nëbbal, bëggoon a suul jëf moo leen yóbbu ci affaire bi. Suulee jëf, histoire bi leen ci nar a topp muy xas aw xas. Ñu koy moytu, bañoon ñu wax ñu dëgg. Tey Afrique màggale na ba ñu taxaw tey di leen xool nii ciy bët. Ku dul xalaat ëllëg, lu la neex defal. Jàngat boobu daal laa ci am, di jaajëfal Boy Dakar. Xam nga tey lañ ko.
Waaw, génn na, je pense.
Libre. Di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm ak xéewal te taxawu ko, gën a defar xolom, dànk làmmiñam wala nangam ak nangam, ba mu continuer di opposer wala di wax xalaatam ci dëkk bi laay wax sax, te du ci wax loo xam ne dana ko yóbbuwaat foofu. Gis-gis boobu laa ci am.
Voilà.
Moom laa ubbee woon moo tax.
Cuun, sa jàngat ci commémoration bu li nga xam ne moo di massacre bu Thiaroye, tey président di ko présider, ànd également premier ministre ak président bu Gambie.
Waaw, bis bi vraiment bokk na ci bis yi ma neex ci Sénégal ñu di célébrer bis bi, parce que au-delà de France, li ñu sekk ak moom ci histoire coloniale, dafa am France li mu war a reconnaître que ne moom dañ defkatu ñaawteef la wala def na ñaawteef ci diggante ñun ak moom wala ñun Afrique, ba ñooñu nga xamante ni c'est des soldats, ay vaillants africains, ñoom ñoo leen doon dem xettali bi leen tubaab yi yooyu, Allemagne ji leen sonal, ñu dem jàppale leen. Ñoom dañu war a am reconnaissance totale, mais reconnaissance boobu waroo ci yem, mais dafa war a am réparation de injustice bu ñu teg sunu maam yooyu nga xamante ni dañoo dem xeexal leen, ñu bëri des ci, ñu am ñi dee ci yoon bi, ñu ñëw ci camp Thiaroye yi 44, ñu ku ne war a ñibbi sa kër, ñu réclamer seeni droit, ñu ne doo leen ko fa waxee, ñu dool leen ay bal, ñu faatu. Te ba léegi mënuñu wax ñaata nombre exact. Loolu je pense que dafa war a dakk ci réew Sénégal, dafa war a dakk également ci histoire bii. Waratuñu nekk ci histoire boo Sénégal boo xamante ni dañuy toog di ñu wax Thiaroye 44 ñaata takk der lañ ci rey, ñaata soldat lañ ci rey, ñaata tirailleurs ñoo ci faatu, ngay laal sa bopp te xamoo ñaata la. Donc l'histoire doit être connue. Mooy dana war a xam les vrais chiffres. Tey boo demee Thiaroye 44, ci bàmmeel yu ñu wax rek lim ko ëpp na 100, ñu ngi ci ay 200 dégg naa. Te ñu luy wax ne ñoo dee ci li ñuy wax matul 100. Donc loolu bàmmeel yi kon xanaa sañu ñu wax ne bàmmeel yi moom dañ koo créé nii te kenn nekku fa, wala sañu ñu wax ne aussi ñu tax ñu joxe ni un chiffre inférieur au nombre de tombes. Loolu vraiment moo tax le président Diomaye, li mu waxoon daaw, j'attends mu réaffirmer, wax fan la toll ci loolu. Mooy France, parce que daaw France dafa ñëw, dañ ko iri ba mu ñëw Sénégal, ñu exiger ko mu reconnaître ko, ba pare dénk ko benn message ne ko lii ngeen def nag, il faut ngeen xam ne da ngeen koy corriger. Loolu mooy fulla, loolu mooy fullay état. Et je pense qu'aujourd'hui message bu mu joxe woon ne ko ne waaw, dinañu fexe ba ñu jàngal ko ci école sénégalais yi, dañ ko war a jàngale.
Oui, tey sax sama jóowul ci école yëpp santaan dañu jàngale fa li nga xam ne moo di histoire.
Waaw, loolu moo war a am. Caaro yi bee ci boppam.
Am na ay quatre écoles yu tudd Thiaroye 44. Moom école 1, 2, 3, xaw ma lan. Am na, waaye am na ñu dëkk Thiaroye xamuñu histoire Thiaroye 44. Loolu rawatina Sénégal bi, am na Sénégalais yoo xamante ne soo leen laajoon lan mooy histoire Thiaroye 44, mën na la ci waxal tuuti, waaye duñ ci bind par ñaari paragraphe. Mais loolu dañ ko war a jàngale ci école yi. Bu ñu mënee dem jàngal ba di jàngale Jean-Jacques Rousseau, di ñuy François Rabelais, di ñuy jàngal ak xawma lan Jean Phèdre, wala ñuy jàngal xawma histoire Machiavel, war nañu jàngal li xew Sénégal.
Histoire normalement.
Ah, nous on est des braves soldats. Moo tax Cheikh Omar Diagne, ci question boobu mosuma ci d'accord. Ah, je suis pas d'accord quand il parle de traîtrise. Des gens qui se sont battus pour la France, ñu ñëw ñu indi leen, ils revendiquent leurs droits, ñu rey leen et tu les appelles des, non, ça c'est inadmissible. Moo tax kon màggal bés bi lu am solo la. Au-delà màggal ko aussi, il faut imposer, n'est-ce pas, ce qu'on appelle son courage et sa fulla. Mooy li ñu la def jàll na, mënuñ ko corriger. Nous, on n'est pas responsable. Ñun sëti, on n'est pas responsable, mais ñun sëti dañu war a wane ne li fi amoon neexuñu te dañ koy corriger. Loolu mooy suñu fulla.
Oui, woon na aussi CEDEAO, je sais pas est-ce que mooy seen taxawaay dans tout ça, mais waxoon na du combat bi du combat président rek, mais combat au président yu fi nekk la aussi.
Waaw, parce que Thiaroye, les tirailleurs sénégalais du ay sénégalais Voilà, c'est juste que Sénégal moo nekkoon base bi fii, wàccee leen fii, mais il y a des Guinéens, il y a le Soudan par exemple, Mali ñu ngi fi woon.
kese, way.
Il y a également ñoo xamante ne ils sont dans la sous-région. Maintenant, puisque jamono jooju yu bëri amuloon, frontières yi dafa xawoon doy waar, mais on ñu considère même comme des tirailleurs sénégalais. Et loolu, je pense que loxo ñëpp lay doon. Donc tous les États, maliens, guinéens, ivoiriens tantôt ak Soudan du Sud, ñun ñëpp dañu war a jóg, ah, def benn bloc pour exiger à la France, puisqu'elle a reconnu déjà, mais de réparer, mu bañ a nekk yem rek ci signification matérielle, mais mu war a dem ba ci li nga xamante ni moom mooy les vrais documents, les vraies archives, qu'on nous rende les vraies archives pour qu'on puisse connaître la vraie histoire. Et loolu, je pense que c'est aussi important. Moo tax vraiment l'État du Sénégal a tout mon soutien dans cette histoire de vouloir rétablir la vérité. Li xew fële ci Thiaroye yi dafa ñaaw. Rey ay nit ci ñaawee, dul ay bal ci benn guddi di faat comme vraiment ci koo xamante ni bi nga tiitee fële, bu nekkuloon sunu maam yi Allemagne, France, Allemagne la ñuy làkk jamono ji. Waaw, ñu jàppale la si, ah, te bu ñuy sauver ceux qui étaient sur le front devant la scène, c'était ñoom la. Léegi mu sotti rek nga delloo leen ñuy kaas seen droit. Waru yoon kaas, da nga leen yow da nga waroon fexe ba tey seen sët yi nga leen di fay pour ce rendu à la nation française. Maintenant, ingratitude institutionnelle moo fi am.
Voilà, en tout cas jërëjëf. Certainement on suivra kaddu yi nga xam ne dina fa jip bàyyi ko ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dafa mel ni seen naa fa l'avocat du peuple de mais Diouf, ñu ngi la jaajëfal bu baax ci. Merci beaucoup. En tout cas dafa mel ni ku ma gis noonu.
Ah, compte Sonko de moo ko def.
Gars yi war jaaxal la.
Compte Sonko de ko def. Non, gars yi dañuy kii. Gars yi dañuy kii.
Ki ma seen daal laa weele wala de l'avocat du peuple ah.
Mais El Hadj Diouf.
Waaw, ku ma seen daal dafa mel ni daal moom la daal.
Ah bon?
Merci beaucoup ça on se reprend inchallah demain. Merci pour Thioune, merci beaucoup également ki nga xam ne moo di Mamadou mu nekkoon ci xarala bi. Jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp. On se reprend inchallah à partir de 13h, dinañ yaatal li yëpp kaddu yi nga xam ne jëf na fa. D'ici là, portez-vous bien, jërë ngeen jëf.
Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Di nga am info yu leer ci people.